Yaa leen ci àndal, bàyyi leen seen collègue yi ngeen di jëw. Boo leen bëggee ngeen jël congé.
Dama ne bi Ndiaye laajte Exidex anima, ma ni ko dafa jël congé. Man tam ma laajte Kiara di laajte ndax dafa jëlaat congé.
Non, dafa bouger, dafa dem voyage, mais léegi mu ñëwaat incha Allah.
Déplacé wu. Ñu ngi lay nuyu Kiara.
Demul congé.
Coucou, ciao.
Ex Pape Cheikh daal ñoo fi jël congé di kokkali nit ñi.
Ak Mado.
Ak Mado tam.
Ak Mado.
Mais man maa ngi leen di compter de. Mado, yow say bu ma bougé dinaa calculer say congé ñaata la dese. Ma la koy wax en direct rek di la fàttali.
Ñaata fan la dese?
Pape Cheikh, jour J moins 12, comment bien manger, hygiène alimentaire.
Comment bien manger, Bijou, parce que xam nga ni ñu ngi dem ci moment bu important boo xamante ni dafa nekk màggalu Touba. Nga xamante ni lekk bu bëri daf fay daje. Mbooloo mu bëri tamit daje fa, nga xamante ni dafa am ay normes yoo xamante ni ñam yi dañ ko war a respecter. Ñam nag, boo nee ñam, du da ngay jël rek toggee nu mu la neexee wala nga conserver nu mu la neexee, parce que dafa am ay normes yoo xamante ni lekk daf ko war a faral di am, surtout bu fekkente ni dafa nekk ay endroit yoo xamante ni ñi fay daje dañu bëri, donc microbe yi dañuy faral di fa tase. Donc su fekkente ni conservation aliments yi, bonne pratique yi dafay bëri, maanaam dafay dem ci manipulation bi, maanaam ni ngay utiliser, ni ngay laalee ñam yi, ni nga koy déplacer ak ni nga koy conserver, dafay am importance ci li nga xamante ni moom mooy prolifération bactéries yi, te muy dem ba sunu biir di fa andil, di ñu fa andil jafe-jafe yoo xamante ni yeneen complication la ñuy andil. Naka la ñu mën a maanaam amee naka la ñu bactéries yi mënee jóge ci lekk dugg suñu ay biir? Loolu su fekkee dañ ko bëgg a expliquer, dañ koy tënk rek, parce que tamit moment bi du ñu permettre ñu mën a développer yépp. Il faut ñu xam ni intoxication yi dafa am, te xam nga boo nee intoxication, am na yoo xamante ni dafay basique, am yoo xam ne dafay sévère, yoo xamante ni mën na dem ba andil ñu ay complications, waa ba ay hôpital daf ciy xaj. Te su fekkente ni jël nañu yenn méthode yoo xamante ni yu basique lay nekk, lu ci dem lu ci jëmee ni raxas loxo, raxas say loxo bala ngay lekk, raxas say loxo sooy togg, utiliser li nga xamante ni dafay nekk ay ustensiles de cuisine, maanaam ndab yi ñuy utiliser dañ ko war a sellal, ñam yi nga xamante ni dañ ko war a utiliser, lu ci mel ni ay fruits ak ay légumes, dafa laaj raxas. Su dee yàpp, ñu xool bu baax yàpp yi nga xamante ni moom la ñuy faral di toggee. Xam nga ni foofu rey bi dafay bëri. Maanaam da ngay rey rek jublu ci li nga xamante ni mooy togg. Viande fraîche bi kenn du ko maanaam kenn du ci discuter, mais tamit il faut savoir que yàpp yi suñ koy rey dafay am ay parties yoo xamante ni mën na contaminer yàpp yi ñuy faral di utiliser.
Restu yàpp bi. Combien de parties par exemple?
Déchets yi, parties yi nga xamante ni mooy déchet, mooy am déchets yi warul mën a laal yàpp bi. Maanaam su fekkee dañuy rey tabaski fii, gis nañu partie yi nga xamante ni mooy abaay yeeg mbàq yi, waruñu ko jaxase ak partie yi nga xamante ni moom mooy yàpp yi, parce que foofu, waaw, foofu contamination mën na fa am.
Balaa mu koy contaminer.
Su fekkente ni yow yaay lekk, nga xamante ni yàpp ngay lekk, mënul ñu la tegal rek ngay ñëw di lekk noonu aveuglément. Il faut nga xam ni
Ah, jóobeen yi de xam naa dañuy yàqamti ñoom, dañuy gis plat bi tege rek ñu dugal loxo bi.
waaw, dañuy yàqamti, surtout ñu dugal loxo. Il faut nga xam ni sooy lekk sa goût bu boo ñamee war nga mën a xam ndax li ngay lekk baax na wala baaxul.
Ndiaye.
Nga bañ a di sàqam ni rek di warax comme ni ko Pape Cheikh di defee. Yàpp couleur la, su fekkente ni booy lekk gis nga ni couleur bi changé wala goût bi changé, nga def attention ci li ngay lekk. Li gën a am importance tamit ci li ñuy utiliser ci maanaam ndaje yi bu bëree mooy nen ak meew. Nen ak meew bokk na ci ay aliments yoo xamante ni ñoom ñoo gën a gaaw a intoxiqué. Soo jëlee lu mel ni nen nga xamante ni li ñuy faral di utiliser dafay bëri, mën nga jël sa benn bool boo xamante ni moom ngay def sa ndox, daal di ciy def sa ay nen, parce que nen dañ ko war a raxas avant ñu koy togg. Soo daal di avant ñu koy baxal wala avant ñu koy togg.
Avant ñu koy baxal.
Bu fekkente ni da nga koy baxal, xam nga doo mën a gis nen bi tànk ñorul. Donc mën nga jël sa benn bassine boo xamante ni mën nga si def ndox, daal ciy xooj sa ay nen, nga gis ni am na yoo xam ne yuy tëmb ak yoo xamante ni dafay flotter. Donc su fekkee gis nga ni am na yoo xam ne yuy flotter, nga génnee ko, daal di jël yi nga xamante ni moom mooy diig ci suuf, ñu togg ko. Donc loolu tamit mën nañu aar ci li nga xamante ni mooy intoxication yi ñuy faral di dégg. Am na benn bactérie boo xamante ni, Bijou, dafay faral di làqatu ci ay ñam ba pare mu nocif bu baax ci sunu santé, muy salmonelle.
Ban la boobu?
Salmonelle bokk na ci li nga xamante ni mooy genre herbe aromatique yi, soble yeeg yooyu nga xamante ni dañ ko war a raxas ci ndox bu bari.
Day nekk ci herbe aromatique yi.
Dañ ko war a raxas.
Ak man ni ma ñemee herbe.
Non, parce que su fekkee herbe, kenn waxul ni bañ ko wittee rek da nga koy ñëw rek utiliser ko ci togg.
Waaw.
Dafa laaj raxas. Laajul raxas boo xamante ni da ngay jël ndox rek dugalandoo ci légumes yépp. Ndox yoo xamante ni da ngay jël sa ndox yu bari nga teg, bu ci nekk boo raxasee nga dugalaat ko ci beneen ndox raxas ko, dugalaat ko ci beneen ndox raxas ko. Donc loolu tamit war nañ ci bàyyi xel, parce que ñun jigéen ñi ñun ñooy togg. Donc loolu tamit il faut savoir que suñu yaram Am na ay éléments yoo xamante ni, comme docteur bi ni mu ko waxee sànq, ñoom ñooy suñu ay défense. Tey sama yaram li mu mën a défendre ak li mu mën a rey ci bactérie, peut-être yaramu Bijou du ko mën. Ba tax na man ak Bijou mën nañu bokk ndab lekk ko, man ma jug du ma ci am benn gàllankoor, Bijou jug am ci gàllankoor, parce que sunu ay défense bokkul. Donc daal na nit ñi sàlloo li nga xamante ni mooy set, Bijou, ndax xam naa ne loolu manqué wul li nga xamante ni mooy Touba, ndax ndoxum raxasu ba dafa bëri, saabu yi nit ñi di raxasoo ak ndoxum ndox ak saabu, raxasu bu baax, pas raxasu yàqamti. Ustensile de cuisine yi ñuy war a lekkee, muy kuddu di paaka di fourchette, dañ ko war di raxas, parce que tamit il faut savoir que foofu mën nga fa jëlee ay aliments pour mu mën la gaañ. Dem kër Njaayeen wala dem kër Jóobeen lekk fa ceebu yàpp, daal di dugg kër Jàllo lekk fa cere, jaxase ko, yaa rey sa bopp. Jël beurre Sofia bi war a
Na ñoo xam ne de fu ñu romb, xam nga bernde yi day bëri. Kër goo romb ñu ne la kaay.
Day bëri. Ñu ne la kaay.
Ñëwal dugg nga mos fii ceebu yàpp, fii ceebu jën, fii maafe, fii suppu kaaña.
dem Dem
Yow mi, yow la ñuy waxal nga naan munoo bañ yow, ndax yow.
Parce que boo bañee da ngay frustré nit ki, munoo bañ.
Mais ak il faut ñu wax ci digérer bi tamit.
Voilà.
Mais Mais mën nga bañ a bañ.
Yàlla ñuy aar ak Sëñ Tuubaa.
Alfi, sama frère daf ma doon raconter benn xaritam boo xam ne buy dem Touba ay teramisel lay naan neen ndax day gaaw a digérer.
Alfi, Yàlla ak Sëñ Tuubaa ñuy aar. Fu ñu dem dinañ fa lekk.
Ndax fas yéene lekk.
Xam nga man li may gën di metti mooy nit bu la dara dalee danga naan Yàlla.
Yàlla ñuy aar ak Sëñ Tuubaa.
Te mënoon nga protéger wu avant.
Te mënoon nga protéger wu. Mënoon nga protéger wu avant, xam nga.
Barke Maam Cheikh Ndigal Fall.
Kii lundi la commencé xiifal.
Xam nga Waxuñu kenn mu dem.
Waxal ak moom. Il faut nga wax ak moom de.
Maam Cheikh Ndigal Fall laa lay tegal nii de.
Waaw.
Moo ñuy aar.
Mais waxuñu kenn Waxuñu kenn tamit nga dem te doo lekk.
Déggoo ma de.
Mais boo demee na nga lekk lekk yoo xamante ni mën nañ ko jaxase.
Lépp lay boole.
Xam nga duñ la tegal ngurbaan tey, tegal la daxin, nga bëgg cee pare dem ci ngalax ga, cere rek soow ñëw nga naan, fruit ñëw nga lekk. Xam nga nga jaxase loo xamante ne bombe à retardement lay nekk.
Moom daal Alfi.
Xam ne bu
Explosé bu ne du baax ci yow.
Naa ko feebaree Dakar.
Moom daal
Explosé de, waat naa ci Yàlla nit ñi dinañu ñibbi bàyyi la Touba.
Man maa koy feebaree Dakar.
Moom daal Moom daal li ma bëgg a wax mooy Lu mënta ñàkk mënta ñàkk.
Digérer bi tamit lan la ñuy conseillé? Boo lekkee ba suur.
Waaw, Njaay, li mënta ñàkk.
Na fa macaroni. Ñun daal xam nga kon konaaw ñun séeréer yi, li nga xamante ni moo fa munta ñàkk ba munta ñàkk.
Mooy lan?
Na am macaroni wala mu am vermicelle.
Ak mburu.
Wala nga jël nga jàpp nga tiin, ñaar yooyu daal, ñett yooyu daal bu mu fa manqué moom.
Nga capp.
Lépp lay
Waaw, ñun yooyu rek la ñuy jëfandikoo. Xam nga macaroni surtout ba bii daa baax ci ñun torop de.
Njaaye ngi wax ci digestion bi, Bijou, ataaya nga xamante ni fii dañ ko faral di am naan ataaya bi saf sàpp ak menthe, parce que bokk na ci ay herbe yoo xam ne daf lay may digestion bu baax. Donc Njaay, del sàlloo ataaya bu fekkee da nga bëgg lu la digérer, ndax foo dugg mën fa xéewalu, del naan ataaya bu bëri bu saf menthe. Café Touba bi tam mën nga fa nga xamante ni boo ko naanee am na ay épices yu ci nekk, lu ci mel ni li saf ci café Touba nga xamante ni day nekk xorom polle wala clou de girofle, jar bi day saf.
Xorom polle ak Femme nag nii la def Touba nag.
nga xamante ni Nga xamante ni boo ko lekk, boo ko naanee, daf lay permettre nga digérer.
Kii maa koy
Xam naa ni panne bi nga xamante ni Bijou dañ koy doon wax ci oto, am na ay nit yoo xam ne ñu bëri dañuy panne.
Dañoo nar a paan.
Ci fiñ leen di dalal la ñuy dem, dootuñu mën a yëngu, ndax fa ñu tëdd la ñuy tëdd, douche ba tëdd ba, parce que xam nga nit intoxication tamit bu chronique du la bàyyi ci 2 fan, du la bàyyi ci 3 fan.
Dëgg la.
Donc loolu daal Bijou jar na bàyyi xel. Intoxication yeeg jaare yeeg yëpp, nit ñi ñoo koy def, ñoo koy teg seen bopp, parce que dañuy bëgg lu nekk ñu jaxase ko lekk ko. Nañu lekk normalement comme boo nekkee Waaw, surtout raxasu, hygiène alimentaire.
Te bu ñu fàtte raxasu surtout.
Ñun ñii di togg tamit ñuy raxasu, wey yi di set, loxo yi di set, parce que ñi ñu koy servir tamit dañu war a am bien-être ci seen wér-gu-yaram.
Merci beaucoup Alfie ci hygiène alimentaire bi nga indi. Comme dañuy waajal màggal te nga xamante ne ñi fay regroupé wu dafay bëri, bernde yi dafay bëri, ku ci nekk di nga bëgg a ñam lu nekk, mais nga def attention rek. Et puis surtout booy lekk nga raxasu bu baax, ñiy togg tamit xoolaat togg yi bu baax comme ni ñu koy defee chaque année. Di la remercier bu baax. Xam naa ni moom suñu mbokku jóobee ni, comme ni ma ko doon waxee Mohamed Jo Diop sànq, ñoom ñi ngi xiifal instant yi en attendant bernde yi di ñëw. Bon màggal à tous et puis dem leen lekk pas comme jóobee ni, def leen comme njaayeen yi rek. Boo leen ko defee du ngeen am benn problème.